Bismillah. Macky Sall day woote na de. Le Soleil yéene kaay ne président Macky Sall day ginnaaw système yi nga xam ne doon na ko def ci hôpital yi, waaw, nee na maa ngi woo askanu Sénégal gépp ngir ñu dem kon ñaxu ji, vacciné wu. Waaw, sursaane daabal jëmbaa tool ya rek, ñaxu ji wala barsax maar di taali, ñaxu ji rek wala dee. Bu ñu sukkandikoo ci bilan bi nga xam ne day moo taxaw ni lée 14 doomu aadama ñoo dee ni ki kon démb laa la wax. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Dama ne la mbas mi fi duggee ak léegi 1300 ci ay doomu aadama dee nañu, 59 day ña nga sowe taas diggante dund ak dee. Waaw, yéeni kaa gi ne heure bee garaaw, benn xeetu garaaw goo xam ne day looloo tax ba président Macky Sall, waaw, ni ki démb nag dem na ca hôpital Dalal Jàmm gëla ca Guédiawaye, ca Grand Yoff, ca Fann ak ca hôpital principal bu Ndakaaru. Goso bi di ne Macky Sall kay joxe na nag avertissement yu mujj yi, parce que président Macky Sall nee na yow ci jamono yoo xam ne day doomu jàngoro ji, waaw, ma ngay gën di law, bu continuer ni lée hôpital yi kon dootuñ mën ci dara de maar di tali. Waay, Macky Sall nee na waa kër docteur 16 weer ngi ni lée ñuy xeex, kon nag ñun askan wi war nañ leen a jàppale. Président Macky Sall yamu ca, ndaxte kor Marème nee na ñun nag suñ taxawaay ci xeex bi la mooy ñuy respecté li ñu waa kër docteur wax, mesure barrière yi. Waaw, bàyyi ba jaan ja jàll nga topp ca watatu ko, médecin après la mort. Critique yéene kaa ne waaw, médecin après 1300 morts. Allahu akbar. Bàyyi ba 1000 doomu aadama ak 300 dee ngay jóg naan da ngay jéem a lambar lambari. Macky Sall agenda politique am ci boppam kon lay dóor ngir indi saafara daar daar ngir génnee réew mi lé ci guute gi nga xam ne kon moom la ne ak doomu jàngoro ji nga xam ne kon fi mu nekk nii maar di taali. Waaw, parce que nag yow toog nga ba kee su néew yi lée di jaaba jonge kon ci biir armeel yi lée nga doog a jug naan xaar leen ma gaaw yëngu ñeng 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 patiti patata. Tribune yéene kaa ne bi mbas mi amee léegi day atu yàlla 1300 ci ay doomu aadama ñoo dee. Gis nga corona gi du caaxaan de, corona gi du ay caaxaan de, du fo de. Laaste moo taxit Abdoulaye Diouf Sarr, Macky Sall yëngal gësëm na ko de, gësëm na ko de. Abdoulaye Diouf Sarr ci Vox Populi, waaw, nee na kaay ni ñuy yokkee ni lée moo gën a gaaw fop ñin li ñu soxla ci ay lal fu nit ñi tëdd. Waaw, Mamadou Lamine Diallo ci 24 heures ne ko waaye ana xaalis bi, looloo jaral laaj, ndax kaay ni ñuy yéegee ni lée waaye 1000 milliards yi ñu fi dajale woon foo ko bi ba, waaw, mais xaalis boobu anamu? Xaalis boobee daal bu ñu sukkandikoo ci tey jilee ak li ñu gis, mais jariñul dara. Mar di tali. Mamadou Lamine Diallo ne waaw, parce que corona bi ci boobu kon moo ñu ëpp doole, mën nañu kon daal xaalis boobee jariñul woon dara lu dul noo xóor wan nakat yi nga xam ne ñoo nekk ci nguuru Macky Sall gi lee ak communication bu yées. L'Observateur ne gis nga wàllum corona gi lee, waa kër docteur day mënatuñ ko fi mu nekk ni ñi ngi dund ab détresse koo xam ne kay maar day tali. Docteur Ibrahima Fall, médecin la Dalal Jàmm, waaw, nee na ñun suñ bopp yi dafa tourné, traumatisé wu, te la ko def te dara dul ay nit ñoo xam ne ci seeni kanamu doom la ñuy dee nii. La ilaha illallah. Docteur Khadijatou Diallo Mbaye, hôpital Fann, waaw, nee na damm nañ, tàyyi nañ, waa kër docteur sonn nañu lool, mais ñu baree bari ci ñoom dañoo feebar. 24 heures yéene kaay ne mais Macky Sall aussi, est-ce que waxtu yu jotul ngir mu baalu ak Sénégalais yi? Waaw, am na ca part de responsabilité bu rëy. Ah waaw, parce que nag ñu baree bari ci Sénégalais yi day jàpp nañ ne gis nga Macky Sall mi lee, lu njiig mooy ñàkk moo ne ca kanam laa la wax ci troisième vague bi lée, même bu dee sax ay suqam ñi ngi koy jéem a setal ak yooyee. Bépp discours boo xam ne kon Macky Sall wala ministre bi yëkkati nañ ko naan yaay booyoo Sénégalais yi def leen lii wala lee léeg-léeg caaxaan la, daanu ngeen, nangu leen ne def ngeen erreur, te erreur bu xasee ba am rek am na erreur la, erreur la, mais nangu leen ne def ngeen erreur te baalu Sénégalais ak tamit day tax rek carte gi yënguwaat. Loolay dëgg, baalu leen nit ñi ak wax ji jeex. Réew mi ko di yéene Macky Sall kay daa changé stratégie communication di, waaw, parce que président Macky Sall day weeru mai ba la ñu génn daal menacé rek. Figaro dem na ba ne Macky Sall day ma ngay menacé ne dana tëj kon frontière yi lé bu doomu jàngoro yi continuer. Waaye gis nga démb na nooy la woote waat, na nooy, na nooy rek, na nooy douce way na ngeen dem ñàqu ji. Troisième vague bi dafa ñëw ak variant delta bi, way na nooy ndànk, na nooy, léegi nañ leen jublu ci na nooy. Macky daal démb fii la ko téye. Yéene kaa gi ne waaw, parce que boo taralee day askan wi ci boppam tam dañuy taral braqué wu. Xoolal la xew ca Conseil constitutionnel gële. Le Quotidien yéene kaa ne de Conseil constitutionnel kay léegi nag complet na. Aha, waaw, Macky Sall indi na Mamadou Badio Camara, Aminata Ly Ndiaye ak Diaw Mbodj. Évidence yéene kaa ne Macky Sall kay placé na ay magistrat de laasté Mamadou Badio Camara day ak Demba Kandji. Ah non, ñooñu moom gars yi nguur gi lañ quoi, régime Sall bi. Dakar Times de Macky Sall tient à So Badio Camara, waaw, commissaire Boubacar Sadio ci 24 heures, waaw, ne ndaw lu ñaaw lii dafa ñaaw sa salte laa la wax. Suñu cartum réew mi, constitution boo xam ne dañu koo taxal la taxal la taxal salteel ko, teguñ ko ci dara lu dul yëfu maa day yéem koo maquillé noonee, waaye lii ñaaw na, waay li nar a ñaaw kay. Tribune yéene kaay nee na ajate élection locale.
Ya maar day taal ñi nga xam ne ñoom ñoo day ne ma fa koy am na te ñenn ñoo xam ne ña ngay liggéey ca suuf ngir ñu ajaat nag élection locale yooyee. Waaye est-ce que Macky Sall loolee dana ko def? Yaakaaruma ko de. Yow, Côte d'Ivoire organisé nañ seeni élection ak Mali ak Burkina Faso ak Guinée. Waa lan mooy ndey ñooñu Macky Sall yi di xalaat naan nañ leen ajaat élection locale yi? Tribune yéene kaay ne Daour Niang Ndiaye day dem na gëm sa bopp. Alaaji Malick Gakou day ci L'Observateur, waaw, nee na xeex bi moom mënatul ñàkk, la confrontation est inévitable. Looloy dëgg de. Waaw, Abdoulaye Wade mi nga ne boot ca ginnaawam nag. Malick Gakou ne nekkul question bootu ci ginnaaw Abdoulaye Wade de, mais Abdoulaye Wade sens la Sénégal, Afrique ak adduna bi lée. Soo déggee ma naan jiital Abdoulaye Wade, laaj ko ay conseiller mu xelal ñoog loolee la. Journaliste bi nee na ko est-ce que Ousmane Sonko xawulee na raw ba jiite opposition bi lée? Malick Gakou ne loolee da nga koy dem laaj ko sama rakk ji Ousmane Sonko. Man daal Malick, li may wër mooy remplacer Macky Sall mi lée ci bopp réew mi rek, Sénégal jëm kanam. Ca Géejawaay gële nag, ma leen di xamal ne man Alaaji Malick Gakou mësuma ñàkk élection locale foofu laa la wax. 2009 maa gagné woon dem conseil régional, 2014 maa doon coordonné Benno Bokk Yaakaar. Te élection yii su opposition bi booloo ñooy gagné waat Géejawaay. Journaliste L'Observateur bi ne ko amee Malick, est-ce que aduna mën na yàgg ba nga àndaat ak Macky Sall? Mu ne ko àndaat ak Macky Sall fan? Yow, Macky Sall jeexal na te man ëllëgu Sénégal lay xool. Te 2024 nag sénégalais yi danañu tànn président bu loxom set. Merci Malick. Dem naa ca lamb jë suñu lamb ne lamb yëpp dañ leen a aj parce que promoteur yi kat ñoo d'accordul huis clos total, ne stade bi kenn du fa dugg. Kon combat Balla Gaye 2 Bombardier, Siteu Papa Sow, Boy Niang 2 Tapha Tine reporté nañ leen de, lamb yi amatul de. Gaston Mbengue ne man de rafetlu naa ko. Aziz Ndiaye ne Balla Gaye nag am na lu ko metti woon de. Baba Abdou Fall waaw ne ñin huis clos total bi lañ ba ne kenn du dugg ci stade bi, du jàncee ko ne ñàkk pexe pexe la. Gris Bordeaux waaw nee na fas yéene wu ñoo bank suñuy loxo nii de, déedéet. Tribune sox ne gouverneur day tas na yaakaaru amateur yi parce que dañ leen ne ñaaray mën a ne stade bi kenn du dugg wa ilaa lamb ji du am. Waaye amateur yi de ak lu ñu bëgg lamb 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 lamb, nañ xam ne ci pétrole bi lañ bokk, te tamit nañ xam ne suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fi tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.